Fi kenn. Yàlla moo yore sànkute. Mais il faut être malade quoi pour penser à que loolu réellement dem na ba doon vrai ci ñoom seen biir. Bëri farfelu, bëri fuu. Yàlla nañu Yàlla Sonko ku kenn songu gu ko sànku. Kenn songu gu ko sànku. Gisuma ku fi songu Sonko sànku. Gisuma ku fi songu Sonko amoo loo lekk wala loo naan sànku. Loolu c'est des malades quoi. Ay dof, ay vrai dof lañ. Di jaawale slogan ak loo xam ni mooy vraie réalité quoi. C'est des malades. Xut bu samaan du sëriñ, du dara dara dara. Ab amul lu mu la ëppalee. Def liggéey nañ ci. Liggéey boobu moom nit ñi mënu ko dindi quoi. Li kenn mënu ko dindi, liggéey baa ngi fi, liggéey bi kenn ne leen photo bi sax yor naa ko. Xam nga loolu yàgg na, ca kaso ba la woon, ca kaso ba. Après da nga gis sax après benn waay, benn grand moo ma ko yónnee quoi, bu nekk Canada. Mu ne ma: mais boy, li ngay wax ni dëgg la, mais Sonko 2024 bi takkoon na jabar boo xam dañ ko nëbboon ay yooyu, mu nekk ci kaso ba yooyu. Grand bi, bàyyi ma bañ a dugg ci vie privée am waaye bàyyi ma bañ a dugg ci vie privée am quoi. Bàyyi ma bañ a dugg ci vie privée am. Sama grand guerrier la nag, guerrier la quoi. Day am grand yi mel noonu nag, ay grand yoo xam ne jantal, xam nga, neex làmmiñ, bëgg jigéen ñi, xam nga, waaye xale yi ñoom moom takk bu kii, takk suuf yi fii xëcc. Dafa am suñu grand yi mel noonu nag quoi. Grand yoo xam ne ñoom ay bandi lañ, bandi jigéen. Mun nañ bañ a am benn problème, mais problème mu jigéen moom dañ koy am quoi. Problème mu jigéen, bandi jigéen quoi. Waaw. Non, am na benn waaye dama ko doon expliquer live. Benn dama ko doon résumé vie privée Sonko bi quoi, mais bo def na ma, mais gars dama réer quoi. Xaaral, xaaral ñu expliquer waat ndànk. Ma ne ko waaye jëlal.
Khady Kébé, mu ne ah, un, ok. Ma ne tel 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 Diallo mooy deuxième jabaram, deuxième jabaram Diallo la sant. Mu ne ma ne ko waa jël. Moom ak soxna soosu munuñoo juboo, ñu nekk suba ngoon jàppal bàyyil. Ñu présenté ko Anna. Mu ne ma ne ko waaw, mooy troisième, Anna troisième. Mu ne ma ne ko waaw. Ma ne Khady Kébé ci boppam. Après Diallo bu ma lay wax noonu, soxna si Diallo jàppante moom, kooku dafa tëb. Kooku bu mu tëbee, Khady Kébé ci Anna doon deuxième. Ok, Anna ñëw di ko seet si ci kaso bi. Am beneen gel bu ñëwoon di ko seet si, mooy ki ma leen di wax nii rek, koo xam ne diggante France lay jaabante ak Sénégal, dëkk Almadi, moo ko ñawal yére bu weex boobu mu sol moom ak Jomaay quoi. Kooku mooy Farax Saker, Farax Saker. Ok, léegi wax naa Khady mooy premier, deux, tel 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 X Diallo, bugguma yegg ci kii bi parce que nekkatuñu. Donc moom mooy deuxième jabaru Sonko. Ñu jubawuñu, ñu nekk ci ay trouble, am ku leen présenté, ku présenté ki nga xam ne mooy Anna, moo ko présenté. Yaayam nekkoon impôt domaine, nekkoon ci histoire bi, ñu koy jéem a àtte di kii suba ngoon. Mu ne ko xaaral ma présenté la sama doom. Ci la ko présenté Anna, muy këf Anna. Après mu takk Anna. Donc dem ba ci biir, comme grand bi du bàyyi, moom neex na làmmiñ, bëgg na jigéen, moom du ko du gëmmal gëmm quoi, du gëmmal gënn. Kon nag bëy du gëmmal gënn, siket la, du bënn, du gëmmal gënn. Léegi grand bi bu mu defee loolu, mu dajeeg benn booy, booy bi ñu naan ko Farax Saker. Dugal naa photo bi sax quoi. Gis booy bi rek barre, xam nga, takk booy bi ci suuf. Mais nag bu muy takk booy bi nag, moom mi ngi ci kaso bi. Bu mu nekkee ci biir kaso bi la yónnee pour ñu takkal ko booy bi. Mais dafa am benn problème bu am, loolu moo tax Anna dem yoonam. Anna gisatu leen ko, Anna bàyyi na Sonko bu yàgg, bàyyi na Sonko bu yàgg. Comme naa fekk lañ, moo tax bu Anna génnee ñuy jéem a kii. Anna bu mu bàyyee Sonko du tey. Lépp nag problème boobu noonu ci kaso ba la xewe, parce que Anna bu mu ñëwee, dafa ñëw par mercredi la Anna doon ñëw visite jeel ba Cap Manuel. Anna par mercredi la fa doon ñëw visite. Anna ñëw fa visite, fekk fa Farax Saker. Mu laaj Sonko ne ko: mais yow, kii Farax kii nii kan la? Sonko ne ko: waaw, sama benn xarit la quoi. Anna na mu ne ko waaw. Anna ko amul problème. Fekk mercredi lañ fa daje. Anna dëgg bal bi nekk. Saa yu mercredi ñëwee mu dem seeti grand bi, xam nga, jantal grand, sama grand, dem seeti ko, xam nga, ñu waxtaan, ñu nekk seen affaire, ceene seeni mbóot. Benn instant Anna dégg ci weewu bëy que Sonko mujj na takk Farax Saker. Booy, Anna ñëw Cap Manuel, jour boobu kenn du ko fàtte. Sonko amul lu mu déggul ci gémmiñu Anna moomu. Anna tàngal fa booy, Anna mel ni ku dof, mel ni kuy say. Na ko: yow ki fi doon ñëw ma dajeeg moom, dégg naa da nga ko mujjee takk. Sonko naa ko ah, mu ne ko dégg naa da nga ko mujjee takk, takk suuf. Booy, Sonko ne fa di tâtonner di Anna, garde yi ñoo ko mujjee génne. Anna tàngal fa booy comme safara jaxanama. Ne ko lu ñu doon wax yëpp dëgg la. Waaw, yow nangam nangam wax fa. Garde yi ñoo ko doon jéem a téye fële ca Cap Manuel. Coow lu rëy ca la Anna demee yoonam. Anna génn ne ko maa ngi dem, may ma sama baat, man maa ngi dem. Noonu la Anna génnee ci kaso ba ak meram ak taal otom, accéléré dem këram. Bu mu demee këram, doomam yëpp la dajale, dugal otom, jël ay bagaasam dajale. Khady Kébé di ko jéem a téye pour mu bañ a dem, mu ne ko day dem yoonam. Léegi nag wax bu ne bu amoon ci kaso ba, bugguma leen ko di wax quoi. Dafa am lu fa am na fa wax ay waxante, am na fa wax ba am na fa ay waxu robe bu rouge bi sax, wax nañ ko fa. Wax waa lii, yow lu ñu la jiiñ yow la, loolu nangam nangam. Grand bi ci biir jeel bi, wax naa ko fa, grand bi ci biir jeel bi muy wër ku mu takk quoi. Non mais grand bi nag dafa feebar, il est malade. Të wax ñu ne ma Anna dem na sax, Anna jël ay bagaasam dem. Anna ci la demee ba léegi nii. Anna nekkul ak moom, fase na ko. Yóbbu ci la yóbbee ay doomam. Sonko dem yónnee ne gars yi nee leen ko bu mu yóbbu samay doom. Anna yanu ay doomam yóbbu dem yoonam. Ci la Anna demee. Moo ñoom bu ñu génnee gisoo Anna ak moom. Ba ñu demee ca Kii ba gisoo Aana ak moom ba ñu demee ca, waaye bëgguma di wax sax gars yi, ba ñu demee ca jël gouvernement bi, Khady Kébé kese nga fa gis ba suñu jonn Yàlla tey. Gis naa leen ni ba passé grand bi doon jéem a dox diggante bi, moom mooy ki naan mooy nijaay Sonko rek, mooy Atepa, dem na dem créer benn événement, invité Anna, Anna indaale doomam bu mu am ak Sonko. Sonko toogee ne gisul ak Anna sax, nekkuñu sax, jegante wuñ sax. Anna ngi toogee ne ak doomu Sonko bu jigéen bi, Sonko toogee nële, doomu Sonko bi gis papaam daw dem ba Anna bàyyi ko mu dem toog ci kaw papaam. Anna ngi ci ginnaawam, da ngay gis xale bi nu muy toogee sax ci kaw papaam. Xool leen vidéo bi, ci kaw papaam mi ngi yëndu ne yaayam. Après la ko Sonko bàyyi, xale bu jigéen bi doomam la mu ak Anna, mu dem ci yaayam. Ngir ñu monté ko nag naan dañu leen di jubale, naan yow ay gis nga Anna, Anna dem na ca dem yoo njëkk ya, ca kaso ba la demee. Te lu ko waral mooy kii Farax Sakeer googu nga grand bi takk ca kaso ba, bu nit yi nekk ci tooxi doona, dëkk bi tàng jër. Te moom loolu dama ko yeggee man, parce que gars yi bu ñu ma ñëwee waxee, dama dem leen ngeen ne ko war na tal leneen lu li takki jabar. Grand bi na muñ tuuti, na muñ tuuti te Yàlla tax, munul jeexal jigéen ñi, na muñ tuuti te Yàlla tax. Mais grand bi mel ni ku foqale gars bu gisee affaire bi day mel ni ku dof, doo comprendre quoi. Mais loolu catam la, catu grand bi la quoi. Kooku moom xaw ma kan ma koy dindi ci moom. Donc noonu la après Anna dem, mu nekk ak Farax Sakeer. Bu mu génnee kër Farax Sakeer la dem fanaani, mu dem géej sangu, dem gaale Farax Sakeer Almadi fa la fanaan. Moo ko solal yére bu weex boobu mu bu mu ñëwee toog di def conférence ak Jomaay, première conférence bi après kaso bi, ci lendemain bi, tu vois, fanaanul sax ci hôtel ba, foofu la fanaani. Moo yére boobu noonu mu sol, Farax Sakeer moo ko ñawal, moo ko ñawal jox ko. Donc mu nekk ak Farax Sakeer. Donc Anna dem na, ku ma lay wax X Diallo dem na, Anna dem na, ki fa nekk moom ndeysaan, nga xam ne ñoom ñëpp fekk nañ ko fa, muy ku baax nag moom, muy Xadi. Xadi moom mi ngi fa. Donc Farax Sakeer bii nii, coow li ba mu siwee nag, coow li ba mu siwee, ma génn fii wax ne sa waay takk na ci jeel bi ku ñu naan Farax Sakeer. Coow li kur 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 kur. En tout cas ama ci samay information, renseignements généraux yi moo fait savoir que bàyyante nag ki nga xam ne moom mooy Farax Sakeer. Man la ah bon, ñu ne ma waaw, bàyyante na ak Farax Sakeer. Ok, kon baax na tey grand bi bàyyante na ak Farax. Ma ne ok, mi ngi noonu ak grand bi moom, dara du la bett ci loolu. Ñu pare foofu noonu, sa waay continuer. Léegi mu takk kon Farax Sakeer dem na, Ana dem na, X Diallo dem na, Diallo dem na, madame Diallo dem na. Donc Xadi moo fa des. Mu dem takk beneen gel boo xam ni moom kooku mauritanien la. Ñoom ñaar yàgg nañ, doon na fi sax genre gars yi nee nañ doon na fi, doon na ko jàppale sax ci mairie de Ziguinchor. Am na beneen, am na keneen koo xam ne nag takk suuf la, kooku du ma leen ko wax, kooku moom mënuma leen ko wax moom quoi. Mais am na beneen takk suuf tamit, takkante naa keneen takk suuf, amante ak moom ñetti doom, ñetti doom. Mais kooku boobu siwul, bokk ci. Léegi donc Farax Sakeer boobu après mu bàyyi ko, mu ko bàyyee, gars yi ñëwaat renseignement yi comme ni ñu ko defee, renseignement généraux yi na ma sa grand takkaat na quoi. Man leen ah, ñu ne waa takk suuf mooy mauritanien bi, mauritanien bi la mujjee takk, mauritanien bi la mujjee takk. Donc léegi li laa doon expliqué sama copain bi, mu dem ba réer, xamatul kan moo kuy kan moo fa des, kuy un, kuy deux, kuy trois. Ma ne ko grand bi moom ci mbirum jigéen moom da ngay réer, ci mbirum jigéen moom da ngay réer moom. Mais après bu mu paree ci la dem takki ki nga xam ne moom mooy mauritanien bi. Voilà, mauritanien la mujjee takk. Voilà, ki nga xam ne nag moom mooy Adja Everywhere. Comme gars yi di ma defee dafa boy, voilà, ñu ne ma grand baa ngi round benn boy bu ñu naan Adja Everywhere. Man Adja Everywhere, ñu ne yii foofu moom baaxul, noo mun a génnee nga kalaate affaire bi pour mun affaire yow boo waxee rek day tas, parce que grand bi moom ñi mawul sa làmmiñ, boo waxee day tas. Mi ngi round benn boy bu ñu naan Adja Everywhere. Man leen yónnee leen ma photo Adja Everywhere. Gars yi yónnee ma benn photo Adja Everywhere. Ma ne ki ma Adja Everywhere, waaw. Man ne ñu ne ma ci TikTok bi la ne, xaw ma day tiktokeuse la, xaw ma la. Man leen ak ki ma Adja Everywhere. Waaw, d'accord. Ma ne léegi xam nga def ah, ñu yónnee ma benn vidéo, mooy vidéo bu ma génne nii, mu naan ay man première dame laa, damay dem fenn ñu naan ma ay yow est-ce que jabaru ministre nga? Man première dame laa, di jaay rawantu quoi. Wala ah d'accord, xam nga man bandi laa nag. Grand bi nag il faut mu nag mu concentré wu suñu réew mi te bàyyi jigéen ñi.
Parce que réew mi mënuñu ko jox grand bi continuer suba ak ngoon ak guddeeg bëccëg nekk ci jigéen yi di raaw naka takk fase, takk fase, te réew mi dañ ko ko jox te dañoo am yaakaar te y a eu 85 morts. Ma ne grand bi nag foog ma kalaate ko nag. Loolu moo indi coow lii. Mais bëggulu ma sama yoon new ci vie privée am, mais mënuñoo dénk nit réew suba ak ngoon guddeeg bëccëg takk fase, takk fase, takk fase. Ma ne nag xaaral ma kalaate ko. Loolu ma ne leen d'accord, ñu jox ma vidéo boobu ak jox ma beneen vidéo bi, ñu dem jël beneen vidéo, man xaw ma leen, beneen vidéo jox ma ko. Waaw, ma ne d'accord, man dinaa ko gérer. Ñu ne ma ah doo ko mënee de, parce que fu ne ni grand bi mi ngi booy bi la teg bët te mi ngi koy round, mi ngi koy round ci pet, mais boo yuuxoo day daw. Yoo xam nga grand bi moom fu mu bugg a toj le day seey. Ma déclenché ko démb. Waaw, ne Adja everywhere génn na, Adja way da ko kii nangam nangam, te dañ ma ko wax ne ma da ko jëndal oto 2025, da ko jëndal oto, appartement bi dafa am sax garde corps ku koy garder ak nangam ak nangam. Grand bi di jéem a round, di jéem a xool nu mu fa nangamee. Ma kalaate dili te ci c'est fini. Adja everywhere boobu noonu takku ko de, da ko doon round. Gars yi renseignements yi généraux yi dama ko ngir Yàlla. Grand, dafa am ñu dee, ñii dañ jaayante. Grand, ñun dañ jaayante ba dee, dañoo tay la suñu bakkan pour nga toog defar réew mi. Grand, affaire bi duñ la may benn marge de manœuvre, benn marge de manœuvre duñ la ko may. C'est fini, takkante yeeg yooyu noonu jeex na fi. Léegi nag da ngay concentré wu takk suñu réew mi, liggéey suñu réew mi, liggéey 1 an 6 mois, amul pepp suuf bu ngeen fi teg. Ñi takki ñaareel di toog di doxaan nañ teg di taxawaaloog di wëndaalu, loolu moom day jeex moom. Donc Adja everywhere boobu noonu laa ko kalaatee, te loolu foofu moom doo fa déggati coow. Bu fa demaatee rek man ma kalaate. Maa ngi fii toog nag, réew mi maa ngi ci buntu bi toog, kenn duñ fi seetaan kenn muy caaxaane suñu combat bi, duñ fi seetaane kenn. Ndax ndar payen gaayen nga bëgg a tayle suñu réew mi te ndar payen duñ ko fi seetaan de. Déedéet, man moom maa ngi fi moom. Donc Adja everywhere moom jàmm ak salaam. Ah voilà, léegi mi ngi cool, mbiri foofu la toll. Donc fu ne ni mu donc bu ñu xoolee, bon, Sonko ñaar la am, parce que Mauritanien bi la dese, ñu ko takk la dernière fois, Mauritanie bi ñeen la dese ak suñu yaay ji baax ji. Du suñu yaay sax, man sama sœur la, sama petite sœur la quoi, mooy Khady Kébé. Fu ne ni ñaar yooyu la dese gum. Ah voilà, bu ki nga xam ne mooy lu lien boobu ma dugal ñuy wax 2024 lu mu takk kooku noonu farax sakeer la, tu vois. Donc grand concentré wul ci suñu réew mi. Yow xam nga, man xam naa, ña ca des xam nañ. Gone nag mënuñu xam. Moo tax man ay waxi gone moom lijjantiwuma ko. Man moom xam lan moo ma gën a neex ci live mooy la may wax xam naa ko, grand bi xam na ko, ñu ko jege xam nañ ko, kilifa yi xam nañ ko. Du ma tontonteeg gone, du ma tontonteeg bojo bojo, du ma tontonteeg kajo kajo, du ma tontonteeg janaxu bajo. Aw ma sax temps bi. Boo leen gisee ci réseaux sociaux yi, bu ma bindee fa laay bàyyi janaxu bajo yi ñëw, kajo kajo yi ratatati ba jeex. Du tee bu ma génnee, bu ma waxee dëkk bi nii lañ koy daggee, dina dugg ci réseaux sociaux, àdduna bi yëpp dañ ko seetaan. Kon man moom c'est ndoxu géej laa bu ñuy naan, kenn mënu ma naan. Géej laa, kenn mënu ma naan. Je suis de la mer à boire. Géej laa bu nit mënul. Donc ay day fen ak kajo kajo yeeg janaxu bajo yeeg yooyu, da ngeen di sonal seen bopp rek. Nee naa leen boole ma tooñee dama leen di jéggi, duma seen baay, duma seen baay. Te sénégalais ñi ngi dégg de, ñi ngi dégg, ñi ngi xam, ñi ngi gis, ñi ngi ràññee. Kon nag voilà, fu mu nekk ni nag grand bi concentré wul, dégg nga, concentré wul. Voilà, gis naa gars yi dajaloo ñoom ñëpp. Sama benn boy moo ne ma mais gars yi ñi ngi naan kii moo la yónni yow, kii nu mu tudd ndeysaan, jabaru Jomaay bi Absa. Nee na Absa la yónni. Ma ne Absa, man de ñoom laa gis ñu taf Absa di ko saaga rek. Ñi ngi taf Absa di ko saaga rek. Sa Absa, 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 taf Absa di saaga maamam di ko lu lépp lu tilim ñu ne Jomaay la, moo salte, moo tilim, Absa lii, Absa laa, Absa. Ku bàyyi ku xas Jomaay day bàyyi grand Sonko moom. Non, da ngaa yab Yàlla rek. Tey boo xamoon Sonko, boo xamoon Sonko doo jege Jomaay sax. Jomaay tollul wee, tollul ci tànk Sonko, tollu ko sax ci óom, ci bëgg jigéen, ci bëggum jigéen, ci ndoxaan, ci gis nii luqi bët mel ni ku dof. Non, grand bi toll ci. Donc tey foofu la ñuy yem ak yéen guys. Sañ sa bañ, sañ sa bañ leen ko, on continue le combat. Nee naa leen lii lépp nag ay pétard kese la, pétard, pétard. Voilà, bombe yi moom ñëwagul, pétard.
Voilà. Gars yi, Mollah da ngay fen, Mollah. Ma leen, ah, mais kan moo dàq fen ki waxoon ni? Non, réew mi neex na nag. Boo koy wax ni xam réew mi, da ngay not, da ngay kontaan. Billaay, xam réew mi neex. Barke alxuraan, xam réew mi neex. Non, grand bi ak kay bandi. Booy, grand bi dugg Sweet Beauté génn, booy. Jour bu muy mujjee génn, renseignements généraux yi dañoo jël ay photo ci moom. Adji Sarr moo ko doon ubbi bunt bi, Adji Sarr muy génn. Même Ndeye Khady, bu ngeen gisee mu sol pantalon vert militaire bi buntu këram nii, boobu renseignements généraux yi ñoo ko jëli. Bu ñu demee ba yëg ni Sonko mi ngi fréquenté Sweet Beauté, gars dañ fa jox ay renseignements généraux, ñu wër Sweet Beauté toog di xaar. Sonko dugg, def lu muy def, génn. Adji Sarr moo ko ubbil buntu bi. Bu mu koy ubbil buntu, gars yi dañoo ko karaj karaj dóori photo. Sonko bu mu toogee, gars yi ñëw indi waxu Sweet Beauté rek, Sonko tëb. Moom, pour moom, gars yi amuñu benn benn renseignement ci moom. Oh, grand bi, gars yi bind rek, ñu ne ko rek, grand bi bind: "Woy, xaw ma Sweet Beauté, musuma dem Sweet Beauté, xaw ma fu Sweet Beauté nekk, xaw ma kuy Adji Sarr." Bind ko publication, publication ci jéem: "Xaw ma Adji Sarr, xaw ma Sweet Beauté, musuma dem Sweet Beauté." Non, moo tax Sonko du baal mukk mukk Bassirou Gueye. Renseignements généraux yi ñëw jël photo yi jox Bassirou Gueye. Bassirou Gueye jël photo yooyu noonu sànni ko capitaine Touré, ne ko ngay gis Adji Sarr di ubbi bunt bi, photo bi, Adji Sarr a ngi ubbi bunt bi ni Sonko ngi génn, mi ngi sol ensemble jogging gris, ensemble jogging gris la sol, def capuchon. Adji Sarr di ubbi, Sonko di génn, ñu def photo bi. Mu yónnee ko capitaine Touré. Capitaine Touré joué na ci lu rëy, moo tax tey ñu jox ko lii. Lii ñu ko jox nii, daf cee joué rôle bu rëy la ci capitaine Touré def, moo tax ñu jox ko li ñu ko jox nii. Loolu moo waral Sonko changé après même publication bi, Sonko changé ko. Daf ne demuma, xamuma fa, jegewuma fa, xaw ma sax fuy Sweet Beauté. Capitaine Touré jël photo yi sànni ko ko, ne ko gars yi am nañ photo ci yow de, ba ngay génn Sweet Beauté, xoolal Adji Sarr ngi nii di la ubbil buntu bi, bul ne demuma fa. Boobu ñoom Jomaay yónnee nañ, ñoom Jomaay nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ci télé yi di wax fii, El Malick nekk fee di wax, di gars yi yëpp di wax quoi, gëm affaire yi nag ndeysaan. Ndekete yoo gars yi yore nañ photo yi quoi. Léegi nag comme loolu am na, bu ko capitaine Touré yónnee photo yi, après ci la Sonko génnaat ne moom dem na Sweet Beauté, xam na Sweet Beauté nangam. Mais kan moo dàq fen kooku? Kan moo dàq fen kooku depuis que àdduna existé? C'est vrai, dafa bëri lu ñu xam toog ci, mais kan moo dàq fen kooku? Kooku, est-ce que nit, est-ce que papam, est-ce que am na ku mën a raw, ku mën a fen kooku? Kooku, est-ce que am na? Est-ce que kenn baayam jur na ku mën a fenee noonu? Est-ce que am na? Daw ma Sweet Beauté, xaw ma Sweet Beauté, mosol ak ci kilifa ñu jox la ngi nga dawaat génn. Te bu doonoon capitaine Touré, loolu lay def ba gars yi rey ko. Mais capitaine Touré moom moo ko yónnee photo yi, ne ko dem nga Sweet Beauté, mi ngi nii, Adji Sarr nga lay ubbil bunt bi. Ci la dawee ñëwaat ne dem naa Sweet Beauté, xam naa Sweet Beauté, mais nag 15 minutes laa fa def, ne leen sama fii mooy metti, ngeen defal ma massage 4 mai, après ma dem sama yoon. Di bi 15 minutes laa fa def, xaw ma naan rek. Mais xam nga lan moo tax ñu xeexal ko? Parce que dañ ko fa jiiñ viol. Wallaay, buñ ko waxaloon leneen lu dul viol, duñ jóg, duñ dara, duñ ko ci def. Dañ naan grand bi moo fa dem, grand bi mooy nangam ak nangam ak nangam. Mais ñoom Macky Sall ñoo dégg coow loolu, ñëw di ko jéem a use, di ci yokk ay waxu viol ak ay foofu. Viol amu fa, viol jegewu fa, viol amu fa, jegewu fa. Grand bi moo fa doon fréquenté en plein couvre-feu, dëkk bi tàng jër, ñëpp nekk ci biir gàll bi, grand bi sol ay capuchon, dem di dund dundam easy, nice, chill. Ñoom Macky Sall yëg ko, ay nitam yëg ko, ne opportunité la, xaaral ñu use ko, use booy bi naan ko ay viol. Loolu mais dara, loolu viol amu fa moom, viol moom amu fa. Loolu moom moo tax nag ñu jël combat bi, jàppale ko, xeex ak moom, parce que dañ koo jiiñ lu amul. Loolu kese la. Mais foofu la fa ne yëpp xam nañ ko, la fa daw yëpp xam nañ ko, nu mu tàmbalee ba fin ba yëpp xam nañ ko. Waaye nag tollaguñ foofu, dégg ngeen ah. Voilà, step by step, one by one, step by step. Mollah lañ ko seqal yow. On continue le combat. Kon jaaraama di bëggee. Voilà, léegi nag ana gars yi fu ñu toll ci man? Ñi ngi kii wala ñi ngi Ñi ngi may defal kii, nu mu tudd yaay, ñi ngi may defal nu mu tudd, 72 heures wala ñi ngi 72 heures wala. Gars yi fu ñu toll? Parce que man du may am information fu ñu toll ci man. Ñu ngi may 72 heures. Ay ca waay, ay ca na saf waay, ay ca songu leen waay, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Waaye léegi kan moo dàq duul kooku nag? Léegi Sénégal kan moo dàq duul ku demoon Sweet Beauté dàmpalu, génn ne moom musul teg tànk Sweet Beauté? Gars yi yónnee ko photo, mu daw ñëwaat ne si dem naa Sweet Beauté. Moo tax guddi googu lu ko Jomaay woon, Jomaay na ko: mais yow da nga wéru ah, mais yow nga wax ma ni yow xamoo nga nangam nangam, nga ñëwaat nangam. Mais Jomaay dem ci télé bi moom tamit di wax, di défendre, xam nga xale bu jigéen bi, xam nga ndekete yow grand bi da leen a nëbb deal bi quoi. Tey sama grand, grand big up grand. Mais nag grand, concentré wul Sénégal tuuti, dégg nga? Way jigéen, ay jigéen moom bàyyi ko tuuti quoi. Lillaahi wa rasuuli, lillaahi wa rasuuli, bàyyi ko tuuti ko concentré wu ci suñu réew mi. Réew mi métti na benn xeetu métti boo xam ne grand, foog nga concentré wu ci suñu réew mi tuuti quoi, ngir Yàlla rek. Waaw, parce que jigéen ñi booy duñ.